Mu ngoog, réduction train de vie de l'État. Laata ñuy ñëw ci point de presse bu Bougane Gueye Dany, seeni kàddu xala wuuteexloo seeni jëf. Réduction train de vie de l'État, jamono ji nga xam ne ñu ngi recruter ay chargé de mission, ab jëwriñ sañ a taxaw ne bu fekkee diw moo jël milliards yooyee moo tey, est-ce que loolu ànd na ak ñoom seen kàddu?
Waaw, da may ma rectifier. Sànq bi ma naan doomu guy mooy kii ndéef, jiif la woon.
Jiif.
Waaw, baat baa ngi woon sama bopp sax, sama mag Sala Bigué.
Sala Bigué ñu koy
Le grand commentateur traditionnel, fàttali ma ko. Kii Mambay, waaw, ma yem foofu sax ne lu guy rëy rëy, jiifay ndeyam. Gis nga ñii seen cérémonie démb bi, wax jëpp jëpp, xam nga lan la? Lii PSE bi rek moo ko jur. Te pourtant démb waxoon naa la ko, ñaaw baay moo gën a àbb ko. Mënoon ngeen dem rek jël PSE bi, parce que lii PSE bi kese moo ko jur. Ak ku ko defar du Victor Ndiaye. Di moom moo defar plan Sénégal émergent. Donc xam nga wax ji fii lan la? Sénégal, benn changement amu fi. Y a rien de changé sous le soleil. Te joxe nga misaal bi. Le premier ministre Ousmane Sonko mi ngi demander aux travailleurs ñu serrer la ceinture. Et en même temps, y a gabegie mi ngi am ci recrutement. Yaa ko wax léegi, ay chargés de mission. Ñaata lañ? 47.
Waaw, bari na de.
Mais c'est l'arbre qui cache la forêt. La forêt de nomination yoo xam ne nii ci irrationalité la. Et puis dañoo yàgg artu, mais conséquences ñu ngi koy commencé gis.
Ak conseil technique yi nekk primaire.
Kii doon wax ma démb maa tey, le ministre, la ministre de la femme.
Waaw.
Mais bett na la ci moom.
Ah, man kay damaa yéem nag.
Kooku waxuñ ko woon fii affaire 9 millions ci Padois, dafa leer ba tey yooyu 9 millions doon wax bi muy nekk maire Padois. Dafa leer ba tey. Mais lu fecc ci sëy nuyoo na sa njëlbeen, dañ kaa fayut. Boobu ngay xam ne ñii bu ñu la jub jubal jubbanti, waroo ko gëm. Parce que ci tabbin bi la jub jubal jubbanti. Coowal ASER mi ngi am nii ba tey, ñoom yëyuñ ci, yàbbiwuñ ci. À part tant que coow ASER leerul, mënuñ fi wax bonne gouvernance. Parce que biteel lu mu def moom la sañ ba di xeeñ. Démb li am na benn actualité bu mu nëbb, mooy Cheikh Dieng mi ngi doon wuyu yoon.
Waaw, démb.
Mais naka ngay comprendre ci ban démocratie bu moderne mbir bu doy nii ñu ubbi ci enquête ak indice porté sur le ministre Cheikh Tidiane Dièye, tekki wuñ ndomba tànkam? Mais pour man loolu damay laaj quoi, du ma magistrat, du ma avocat, mais est-ce que loolu du fausser sax esprit enquête? Comme moom mi ngi yore ay ndomba tànk ba tey, est-ce que loolu du fausser esprit enquête?
Oui, parce que pour ñu déglu ko, il faut l'autorisation du président.
Oui.
Waaw, président.
Voilà, oui, très bien. Très bien. Donc xam nga wax ji lan la? Lii Ousmane Sonko di wax nii, c'est ci syndicat yi, ñoom xam nañ fi ñu jëm. Xam nañ ne dañoo jaay Sénégalais yi, ñu jënd ci jaan ci pax.
Dëkk bi dafa nar a tar te syndicat yi dañuy yëngu.
Non, li ko gën a taral dafa tar, mais dañuy def loo xam ne tey moo koy gën taral. Parce que il faut que xool solution am. Mais li tax may li PSE bi moo ko jur rek, Mambay. Léegi leer na. Le premier ministre Ousmane Sonko amoon na accusation yi porté fii nii, mais dafa waroo ak lii ñu def tey. Mambay, naka ngay comprendre ñoom bu dee chiffre plan Sénégal émergent dafa faux? Li ñu def yëpp, il arrive au même résultat que le plan Sénégal émergent. Ma jël benn kii, benn point, mooy affaire endettement. Ñu ne ñoom dañuy wàññi bor bi ba 60 % en 2029. Mais loolu moo nekk ci loi initiale bu 2024 bu Moustapha Ba, ancien ministre des finances, présenté en octobre 2023, que ne bor bi dañ koy wàññi ba 60 % en 2029. Léegi loolu c'est bizarre. Avec des chiffres économie dañu naan toute chose égale par ailleurs.
Très bien.
Yow bokk ak chiffre ak Macky Sall ba pare et vous parvenez au même résultat. Ils sont moins ambitieux que le PSE. Le PSE au moins initialement projeté 70 % ñu jëlee ko ci privé bi, 30 % ci endettement. Mujj ñu ko réaliser, dafa mel ni loolu sax dañ ko inversé, mais ñi il parle de 14 % la ñu yaakaar ci privé national bi. Ba pare vous parlez d'endogène alors que yow vous n'avez aucune ambition pour le privé national. Xam nga lii lan la? Wax kese la. Ñëwaguma ci délégation entrepreneuriat rapide, ay taf yëngal yooyu, les mécanismes de financement.
DER.
Ay DER ak yooyu noonu. Mais lan la mën a jariñ lu dul recaser ay politiciens comme Aïda Mbodj? Vous voyez, amul benn kii, waxuma ko nag pour énerve pour kii quoi, du énerve du dara quoi, du kii, mais loolu mooy réalité bi. Instrument de financement de l'économie yi ñu am, boo demee Maroc, on est à 92 % de taux de financement de l'économie.
Très bien.
Vous voyez, ñun amuñu ay levier pour financer suñu secteur privé national et cetera. Li duuf ci nag bi xajul ci cin li.
Dinañ ci ñëwaat. Jàkkaarloo taskatu xibaar la def moom Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp les jàmbaar, def na taxaw seetlu ci présentation document bi nga xam ne Ousmane Sonko, Diomaye nee nañu Sénégal 2050 foofu la ñu yoon woowee la ñu bëgg jaar. Waaye nag moom nee na seen document boobee da fëgg jaay la rek, plan Sénégal émergent rek la ñu jël faxas ba mu set daal di andiwaat modèle économique bu nga xam ne ñoom nañu ko waxee ci ak lajjite la jëm. La koy firndeel moo di yàggatul dara, dund gi dana gën a yokk, courant bi dana yokk, ndox mi dana yokk, te loolee nag boo seetee ba sa biir ak njublang la, arnaque intellectuelle moom la ko Bougane Gueye tuddee. Ñu ànd Cheikh Alassane Balde, Babacar Mar.
Arnaque intellectuelle noonee la Bougane Gueye gisee li nga xam ne moo xewoon ni démb ca Diamniadio, daat ci joxar bi référentiel bu yees 2050 bu duo Diomaye Sonko, mu jàppee ko ni tàngal ceeb ndax nekkul lu may PSE bi ñu yeesalaat.
Ne dafa am projet, waaye tey jii bir na Sénégalais yépp ne projet boobu ñu doon wax musul am, projet boobu ñu doon wax musuñu ko bind. 4000 cadre yi ñu doon wax ne ñooy bind projet bi, Yàlla xam na ne France dallu xëddeen mus naa leen, yàgg naa leen wax ne leen waxi Ousmane Sonko jarul dóor sa doom.
Moom le samp laaj jëm ci véracité chiffre yi nga xamante ni yëkkati nañ ko ci boobule référentiel.
Ce sont les hommes du PSE, les documents du PSE et l'approche du PSE. Comment vont-ils financer cette vision de Sénégal 2050? Eh bien, je vous le dis, de la dette, de la dette, encore de la dette.
Wàññite bi ñu nemmeeku ci recette fiscale yi jaare ko ci pression fiscale bi ak li nga xam ne mooy importation yi di firndeel seen télé nii ci doxal réew mi.
2023, 21 milliards la, waaye bi ñu ñëwee ak seen jikkoy juuti song entrepreneur yi, xool leen la ñu recouvrer ci 2024, 11 milliards. Maanaam yëf yi wàcc na. Loolu boo ko méngalee nag ak xaalis bi nga xam ne dañ ko doon yóbbu te muy impôt sur le commerce extérieur ak transaction, dem jëndi Dubaï, dem jëndi Chine, dem jëndi feneen ak feneen ak feneen, ñëw fay. 2023, 206 milliards la woon, waaye xool leen 2024, 112 milliards. Kon nga xam ne fi mu nekk nii, ñi yore réew mi dañoo tële.
Yooyu sénégalais sax nar a xaarandi ay ëllëg yu metti ndax yokkute yi danañ ko nemmeeku ci secteur yu bëri.
Woyofal bi day gën a yokk, remarqué ngeen ko sax, waaye dafa am leneen lu ñu ci yokk. Ndox mi, je vous donne l'information que day yokk.
Xanaa kañ ñoom ñooñee ci 17 ci weeru novembre bi ñu daat koy dàqal ndax seeni tële, te it bu ñu leen seetaanee daañu tàbbal réew mi ci ab guuta.
Bir na ma ne Sonko am na yéene, mais doom day mënul, non, mënul, mënul.
Mu ngoog, dañuy desandi yaax Bougane Gueye Dany nee na kuy naaw say dunq di ruus fa nga jëm sorewul. Ñoom nee nañu 2050 la ñu jëm te ñu ngi tàmbalee dox seen scandale. Kon nag nañu lijjanti seen scandale ba noppi. Bokk na ca coowal ASER gi, nee nañu loolee faw ñu lijjanti ko gindi ci askan wi. Ay kàddoom la moom jiital Gëm sa bopp.
37 milliards yi ma joxe, gisatuma xaalis bi. Xaalis bi nee na mëy, kenn gisul 37 milliards yi. Waaw, léegi comme waa ji fëggoon dënnam naan day jubal ak a jubbanti te jubuñu, mais Ousmane Sonko nañu wax 37 milliards u Sénégal yooyu fu mu dem. Ousmane Sonko, premier ministre du Sénégal, wax ñu fu xaalis bi dugg. Dañ doon wax ne dañuy xeex toog muy dox, ci musiba lañ jëm ak ñoom. Léegi nag jaaxaan muy dox sax am na. Ah non, chargé de mission, ku mus a xam lan mooy liggéeyu chargé de mission, ku xam lan mooy mission li liggéeyu chargé de mission, parce que ay jeunes lañu yu doon liggéey ci biir seen engagement politique ci parti PASTEF, ñu ànd ak ñi doon toj, ñu ànd ak ñi doon rajaxe, ñu ànd ak ñi doon taal, bokk ci ñiy saaga. Léegi saaga day dox, léegi xaste day fay. Ñu defal leen daanaka lu ëpp 40 contrat ci biir présidence de la République.